Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi allasina shaaru din wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ndokkeel ci weeru kooru mag yi ñu nekk di sahru ramadan al mubarak. Dañaan suñu borom mu nangul ñu suñuy julli ak suñuy koor, te lépp mu fulal ñu ko itam, booleel ñu ko ci jëf ji gën a sell, te yàqal na ko fa làq, te làqal na ko fa yàq yëggut. Am mbégte del siwaat ak yéen ci jataayu koor yi ñuy baaxoo amal, di ci ànd ak yéen ci Alxadimiya TV. Boo ko defee boobu ba tey ñu nekkoon ci ay waxtaan yoo xam dafay yitteel koor wala lu ca aju, ba ñu ngi woon ci laylatul xadar ci jamono yi nga xam ne moom lañ mujj génne. Mu mel nag dañoo ñëwaat ci yeneen yu bees yoo xam ne dafay aju ci wàllu al axlaaq, mooy ay jikko yu rafet, moral di li nga xam ne jullit bu nekk war na koo làmbo, waaye yi nga xam ne itam dafa gën a dëppoog weeru koor. Tey ñu indi li ñuy tuddee as-sabru, te mooy muñ ak li nga xam ne moom la làmboo. Ndax jàngoon nañ ci ginnaaw jamono yi nga xam ne ci la ñuy wax lu jëm ci wàllu koor, Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni as-siyaamu nisfu sabr, mu ne koor mooy genn wàllug muñ. Ndax mbooleem xeeti muñ yi nga xam dañ koo soxla yëpp, boo xoolee dafa nekk ci koor. Waaye ni olof di faral di waxee itam naa buñ naa muñal lu metti moo tax ñuy wax, ndax jaam bi suñ borom da ko binde ci anam goo xam ne mënta ñàkk itam léeg-léeg mooy dajeek ay diis ak ay mettit ak yu ni demee, ndax àddina ci boppam moo bindoo noonu. Moo tax ñu wax ne suñ borom bi nga xamee ne bind mbindéef fi def leen ñu wuute ci ay anam yu bari, wuute ci ay askan, wuute ci ay environnement, ci ay nekkin, wuute ci ay aada. Ci coobareem itam nag dafa def ñenn ñi gëm ko ci di def lim digle, bàyyi ay tereem. Naka noonu la nattoo ñenn ñi itam ñoom ñu weddi ko. Waaye nag suñ borom def ci coobareem itam àddina di kasob ñi nga xam ne ñoom ñoo ko weddi. Kon ñi nga xam ne ñoo weddi, boo xoolee ñoom ñooy gën a am nekkin wu jeg ci àddina, doon am lenn naqar, ndax li Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni sawara yoon wu fa jëm lépp ay bànneex da koo pekk. Waaye boo xoolee yoonu àjjana itam lépp ay naqar la ak i tiis ak i mettit. Loolu tax itam jullit bi ginnaaw dafa jàpp ne àjjana moo di aw yoonam, kon nag mënta ñàkk dajeek yenn musiba yeeg yenn mettit yeeg yenn xiit tiis yooyu nga xam ni nit ki day faral di jànkuwanteeg moom ci àddina. Loolu tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir, mu ne àddina mooy kasob jullit, waaye mooy àjjana yéefar. Ab kosa nag ko ne xam ne ko ci nekk moom ay tolof tolof ak ay jafe-jafe du ko mën a ñàkk dund. Waaye ñi nga xam ne ñoom la doon seen àjjana itam, boo xoolee daanaka ñoom ñoo fi ëppale ay xéewal, ñoo fi ëpp itam nekkin wu jëkk. Kon nag bu ko defee nit ki fi nekk mu jàpp ne rek dafa nekk ci yoonu àjjanaam, te yoonu jëm barab bu neex itam mënta jafe. Bu ko defee lum dajal ci ay mettit wala ay tiis rek moo xam ne noonu la demee. Bu ko defee dañuy wax ne itam kon bu ñuy wax muñ lu ci bari dañ naa balaa moo koy wala tiis woo xam ne suñu borom da koy teg jaam bi. Ndax yonent bi da doon wax ne jullit bi moom léppam xéewal la, wala ñun Seydina Umar ibn Xattaab moo ko waxoon. Ndax bu ko suñu borom tegee am natt mu muñ ko, suñu borom dal ko ciy fay. Bu ko defee loolu xéewal la, ba noppi ëllëg la mu koy fayee itam di aljanna, nga xam ne boo xoolee lépp ay xéewal la. Waaye itam nag bu ñu waxee balaa dañuy wax ne ay xeet la. Bi ci jiitu mooy bi nga xam ne suñu borom da koo def ngir nattoo ko jaam bi, ngir di ci nattu ba xam ak ngëmam mat na yàlla, ak ngëmam yàlla mat na wala déet. Léegi suñu borom jël dara teg ko jaam bi di xool ba xam dana muñam déet. Boo ko defee bu muñee ñu xam ne mooy dëgg-dëgg jullit bi nga xam ne ak ngëmam mat na. Waaye bu yox yoxee dara rek, kooku li muy tegtale mooy ak gëmam gu manqué. Loo tax bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaam mi ngi doog a woote, nga xam ne ñu ko topp ñi dañuy ay jullit yu dëggu, ñu nekk ay naafiq, léeg-léeg suñu borom daana indi dara. Bu ko defee léegi loolu ci la ñuy mën a xool nag xiyaas yi ñi xam ñi nekk dëgg-dëgg ay jullit ak ñi nga xam ne nekkul ay jullit. Li alquran na hunaalika btuliyal mu'minuuna wa zulzilu zilzaalan shadiida, njekk-jekk dugal fa ab rëng-rëngi bu metti, ngir bu ko defee ñi nga xam ne ñooy ay naafiq, nga xam ne seenug ngëm dëgguwut, ñoom dañuy dal di génn, nga xam dañuy dal di effacé wu. Bu ko defee ñu xam ne kon ñi mooy naafiq yi. Naka noonu itam léeg-léeg suñu borom di ci nattu, comme niñ ko waxee, ngëmug jullit bi ndax mat na dëgg-dëgg wala am naafiq la, mooy koo xam ne muy wax gëmu ko.
Loo tax boo demee ci Alxuraan, Suratul Ankabut, da nga fekk mën a ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Nee na ndax nit ñi dañoo jàpp ne dañ leen di bàyyi rek ñu naa gëm naa, gëm naa Yàlla, te duñ leen nattu ba xam gëm googu ñuy wax wér na ci ñoom wala déet. Kon yuftanoonu foofu maanaam bi maana nattu, suñ borom léeg-léeg mu nattu nit ki di xool ba xam ak ngëmam Yàlla fu mu toll. Bu ko defee nattu ba lu metti metti nga xam ne yox yoxiwut, dëgër, ñu xam ne kon jullit bu ma sëkk la. Waaye bu fekkee nga xam ne jàmbat na wala mu yox yoxi wala mu dellu ginnaaw, booba dañ na ak ngëmam dëgërut. Te itam naka jekk nag mooy yoonu mboolem nit ñu baax ñi, te ña nga xam ne ñoo ci jiitu ñooy yonente yi ak ñi leen toppoon. Alquran mi ngi koy wax ci Suratul Baqara, mi ngi naa: am xasibtumu an tadxulul janna walamma yatikum masalu allazina xalaw min qablikum masathumul basaau wa darraau wa zulzilu xatta yaqula rasulu walladina amanu, xatta yaqulu rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Suñu Borom wax ndax da ngeen di jàpp ne àjjana moom dafa yomb, da ngeen di ñëw ñëw rek dal koy dugg? Ndax da ngeen di njort ne àjjana daa yomb, da ngeen di ñëw rek dal koy dugg, te suñu Borom jaarut ak yéen fam jaaroon ak ñu njëkk ña? Ndax suñu Borom nee na jaar na leen ci ay rëng-rëng ak ay tiis yu méttee métti, ba yonent ba ak ñi ko toppoon dañ doon wax ne: waa ana ndimbalul suñu Borom lam ñu doon dikk? Ndax ndimbalul Yàlla lu jege si la? Ndax ndimbalul Yàlla mi ngi ñëw? Ndax suñu Borom moo ne woon: wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Suñu Borom daa wax ni war na ci ñun, warlu nañ suñu bopp ni danañ dimbali jullit ñi. Waaye léeg-léeg mu metti tar-tar goo xam danga naa waa ndimbal la ma suñu Borom digoon anam, nga xam ne nee na ñoom dem nañ ba àgg foofu. Nga xam ne kon léeg-léeg lu metti metti rek da ngay góorgóorlu te xam ne yoon wi nga jaar la yoon woo xam ne boo ci jaaree lum yàgg-yàgg moom bànneex ngay dajal, mujj ga lépp mujj gu baax la. Na nga xam ne kon yoonu du mën a ñàkk a metti, waaye lu metti metti rek nga xam ne yàgg-yàgg dafay jeex. Ni ñu wax na àdduna yàggut. Léeg-léeg suñu Borom dana teg nattu jaam bi ngir lan? Ngir am na maqaam mu muy yóotu moo xam ne ay jëfam mënu ko faa yeggale. Suñu Borom teg ko ab nattu ngir bu fekkee muñ na ko, mu jël ko yëkkati ko teg ko ci place boo xam ni kawe na njortam. Loolu alayhi salaatu wasalaam wax na ci ay yoon yu baree bari, waaye mën nañ cee jël benn boo xam dafa wax ci hadis boo xam ne Abu Hurayra nettali na ko ak Abu Saïd. Yonente bi alayhi salaam wax ne: maa yusibul mu'mina min wasabin wala nasabin wala saqamin wala xusn xatta alhamma yusibuhu wala xatta alhamma yuhimmuhu illa kafarallahu bihi min sayyiaati. Nee na amul lenn lenn aw metit ak lu mu ndaw ndaw boo xam dal na jullit bi. Nee na moo xam mu di ab coono wala mu di ak ràgg wala mu di ak njàqare ba ci tiitaange goo xam sax du ko dikkal, lu dul suñu Borom mën na cee effacer ay ñaawteefam yépp. Mboolem ñaawteef mu defoon, nga xam ne ci loolu dong la Yàlla mën a jaar ngir effacer ko ay ñaawteefam, mooy loo xam da koo teg mu muñ ko. Bu ko defee suñu Borom dal ko koy teggil, suñu Borom teggil ko ci lam ko cay teggil, muy ñaawteef yooyu nga xam ne toggoo woon na ko. Dañu wax ne itam ñu jëlee ci ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Yasid, mu ne Isa alayhi salaam dafa amoon koo xam da koo jige woon lool, nga xam ne bu ma sànni dem moom lay bàyyi ci Banu Israël, moo ko doon jàppale ci woote bi. Benn bis mu daal di war, bi mu demee ba ci àll bi mu fekk ko ku mel ne ay ndëgment dañ ko doon xëccoo, maanaam ba lekk yaram wa. Bi mu ñëwee ba tiim ko daal di gis kanam gi, xàmmee ko, mel ne dafay wax ak suñu Borom, daal ne ko: waa yow suñu Borom, lan moo tax nga def ko nii, nga nattoo sama àndandoo bi nii? Te moo ne moo doonoon sama kut, moo doonoon sama ndimbal ci yow, moo nekkoon itam xalifati bayna bani Israil, moo nekkoon sama kuutaay ci ñoom. Daane lan moo tax nag nga xirtal ko ab xaj ci sa xaj mu jëfandikoo ko wala benn ndëgment? Waaye la ko suñu Borom wax dane ko: kaanat lahu indi mansilatun rafia lam ajid amaluhu yabluquha fabtalaytuhu bi zalika li uballighuhu tilkal manzila. Ne ko moom kat dafa am lu mu doon sàkku ci man, muy wàcc waay bu kawe boo xam ni lañ bët naa ay jëfam xool ko, waaye gisuma lenn jenn jëf joo xam ne mën na koo may wàcc waay boobi. Moo tax ma teg ko balaa booba nga gis na ngir mën koo yëkkate yeggale ko ca barab boobee. Kon suñ Borom dana yëkkatil jaam bi maqaama moo kawe moo xam ne jëfam mënu koo may, ma teg ko natt boo xam ne ci la koy jaare. Ndax Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal, la Sëriñ Moussa ko waxoon. Yàlla moom saa bu tegee musiba rek jaam bi léeg-léeg mu nekk koo xam ne dafa toggoo ay bàkkaar, suñu Borom bëgg a jaare ci loole baal ko, jéggal ko ay bàkkaaram, wala mu am wàccuwaay bu kawe boo xam ne bëgg na koo yëkkati, suñu Borom teg ko am nattu ngir jaare ci mën koo yëkkati wàccuwaay bu kawe boobu. Kon nga xam ni mooy li ñuy wax na ab jullit moom lépp lu ko jot rek te bàyyi ko ci suñu Borom motul xeeb, te xam ne faaw ñàkkul ci kenn ci yooyu kum koy defal. Te bu dee ahlu tasawuf sax, ñoom dañuy gis loolu yëgug suñu Borom la. Ñoom buñ masaana toog diir ba yàgg suñu Borom tegu leen balaa, dañuy commencé di tiit seen bopp. Ndax nee suñu Borom maanaam jaam yi li muy bari bari, maanaam mu seet la ci mel ni wee seppale ci, maanaam def la la muy def, Day wane ne kon suñu borom mi ngi lay bàyyi xel, ñoom loolu la ñuy wax. Loo tax léeg-léeg buñ masaana toog diir bu yàgg nga xam ne benn musiba wàccu seen kaw, dañuy tiis seen bopp, jàpp ne xëy na def nañ bàkkaar wala def nañ musiba. La Yàlla di wax naa wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Amaana dara nekk ci yéen nga xam dafay tiis ci lool, dafay tiis ci yéen lool, diis lool, metti, fekk xëy na lu gën la ci yéen, ndax suñu borom moom lu gën rek lay def ci jaam bi. Ni ñu ko waxee woon léegi, te àddina gi itam, jëmmi àddina ci boppam rek dafa doy tiis, ndax maanaam aw tiis ak mettit moo tax suñu borom wàcce ñu fi. Ndax ku ne xam na ni Seydina Adama alayhi salaam àjjana la nekkoon di fa dund moom ak njabootam, te booba itam suñu borom dogaloon na mu fa daa am njaboot, nga xam ne ku Aadama jur rek boo fekkoon loolu soppeeku woon, maanaam biir àjjana lay juddoo. Suñu borom nag def maanaam ci coobareem mu moy ko ak lam koy moy nag, suñu borom wàcce ko àddina ngir nattoo ko ko. Daante ko na nga xam ne nag lii njaal benn kaso la, waaye képp koo xam ne mooy na fi suñu borom ëllëg dama koy jëmee kaso bu gën a metti, mooy sawara. Looloo tax itam nag nit ki war a wattandiku bàkkaar, ndax ginnaaw bàkkaar moo jële woon àddina ba moo jële woon sunu maam Aadama àjjana ba indi ko ci àddina, te bàkkaar moo ko waral. Kon nit ki war nay wattandiku bàkkaar yu bari. La waykat ba doon wax naa bi fardi xatiatin wa bi fardi zanbin min al jannaati uxrijatil baraaya fa kayfa wa anta tatmahu fi duxulin ilayha bi ulufin min al xataaya. Nee na benn bàkkaar, benn ñaawteef moo waral suñu borom génnee Aadama aljanna indi ko ci àddina, benn bàkkaar. Yow naka ngay toggoo ay bàkkaar yu dul jeex, ay junniy junniy bàkkaar, pare bëgg a ànd ak moom dem àjjana? Loolu xel nanguwu ko. Koo xam ne benn képp moo ko génne àjjana, yow nga am ci ay junni yu dul jeex bëgg a ànd ak moom dugg àjjana, nee na ko xel nanguwu ko. Bu ko defee nag moo tax nit ko war a wattandiku ay bàkkaar bu baax, te xam ni àjjana ba ko fa suñu borom génnee dane ko àddina mooy sa njaal benn kaso bi nga xam ne bu fekkee jàjju ngeen, ëllëg dama leen delloosiwaat ci barab bi ngeen nekkoon, waaye bu fekkee da ngeen faa dëkkee ak mooy nag, ëllëg dama leen yóbbu ci kaso bu gën a metti. Comme ni nga xamee noonu la amee ci àddina gi rek, lépp lu suñu borom def ñaari dafay am misaal, ndax da ngay gis koo xam ni kirim bi mu njëkk a def mën nañ ko yóbbu kaso, waaye du yàgg, wala sax xëy na kaso mën naa bañ a metti, waaye ëllëg ba defee beneen kirim bu gën a garaaw nag, ëllëg dañ koy jëme beneen kaso boo xam ne moo gën a metti, boo gën a tar. Naka noonu itam la demee ci mbirum nit ñi indee àddina. Àddina dañ ñu fee indi maanaam mu nekk ab jaaruwaay boo xam ni nit ki dafa war a jàpp ne maanaam fu ñu koy nattoo la. Bu ko defee bu fekkee na nga xam ne jubal na, ëllëg àjjana mooy këram, dañ koy neexal, waaye bu fekkee nga xam ne mooy na fa itam, ëllëg mën naa dem sawar, wal iyaasu billaahi taala. Te li ma wax ni jëmmi àddina ci boppam nag moo njëkk a doy, jëmmi àddina ci boppam nag moo njëkk a doy ab koso, moo njëkk a doy maanaam bërëbu tiis, bërëbu natt. Li Seydina Ali waxoon karramallahu wajha, dañoo ñëw ni ko sif lana dunya, melalal ñu àddina. Fa qaala, waaye dafa wax ni maa asifu min daarin man saxa fiha saqam wa man aamana fiha nadim wa man iftaxara fiha xasin. Ni leen lan laay melal ci kër goo xam ne kërug àdduna goo xam ne ku fi wér bisan ci bisi da nga tëdd, képp koo xam ne am na fi kóolute ñeme di dund ci mbégte, bisa ngi ñëw mu réccu loola. Képp koo xam ne ñàkk na fi mu dal ko indil njàqare, te ñàkk ak am rek moo fi am, te nee na képp koo xam ne ñàkk na dafay dal di indil njàqare. Wa man istaxna fiha iftatan, te képp koo xam ne am na itam mooy gën a fitna wu, ndax toujours mi ngi dëkk ci dang-dang di dem ak a ñëw. Ndax bari na ñoo xam ne am nañ, yor nañ lu woom, waaye nag lañ yor bañ mu wàññi ko ak bëgg la ci yokk moo tax te lu ñoo noppalu. Suba ngoon bari na ñu am, nga jàpp ne am am mooy noflaay, te fekk xëy na ci lañ gën a sonne. Te ñaar yooyu rek moo fi nekk, ku am dal di fitna wa, te ko ñàkk itam mu indil ko njàqare. Kër googu lan laa ciy melal? Fi xilaali xal xisaab wa fi xaraami xal iqaab. Nee na àddina bu fekkee dañ fay jëfandikoo lu lew, ëllëg suñu borom dana la ko xisaab, dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal. Àddina li fi nit ki di am yëpp ëllëg dañ ko koy xisaabe. Waaye bu nit ki jëfandikoo lu araam itam, ëllëg mu jëlee ci mbugalum bàmmeel. Bu fekkee nit ki dafay jëfandikoo lu lënt, ëllëg suñu borom yaraange mën na ko cee dal. Te ñett yooyu rek moo fi nekk. Nit ki li muy jëfandikoo day lew, wala mu nekk loo xam dafa lënt, ñu naa lew naag lewut, wala ba mu doon loo xam dafa araam. Bu dee lu lew la des na la ci xisaab, bu dee lu araam la nee na mbugal lay waral, bu fekkee dafay lu lënt itam ëllëg yaraange la fay waral. Kon daal li waykat boo waxoon rek, àdduna lu fi nit ki bari le bari le ak lu fi nit ki am am xéewal, bisay ñëw rek mu jékki-jékki loolu lépp effacé wu, mel ni mosu fee am benn xéewal. Dafa wax ne ara taaliba dunya wa in taala umruhu wa naala min addunya sururan wa an'uma kabaanin bana bunyaanahu fa aqaamahu falam mastawa ma qad banaahu tahaddama. Gis naa kiy sàkku àddina ak donte ak dundam yàgg na, lu mu yàgg-yàgg ci àddina, Te yàgg fee am ay xéewal ak ay mbégte, dafay mel ni ki doon tabax rek. Bi mu tabaxee ba tabax bu gudd ba yëkkati ko ba rafet, mel na mu war a mel, ba mu jàpp ne nii la rek, neen tabax ba dal di jékki-jékki màbbuwaat. Lim fa amoon lépp bu ko defee dafa dal delluwaat ci ak neen. Kon mbokk yi, ñu ngi woon ci lu jëm ci wàllu muñ, waaye xam naa tey jataayu tey bi dañ koy yemandile foofu. Waaye dañoo nekkoon rek ci balaa yi nga xam ne mënta ñàkk dal nit ki, rawatina ab jullit. Bu ko defee balaa yi yëpp bu fekkee dal na ci kawam nag, naka la ko war a muñee ak itam muñ nga yéen xéewal la ci mën a am. Kon bu ko defee xam naa ci suñu jataay bi nii jëmaat, incha Allah dinañ gën a dugg ci wàllu muñ, wax la mooy lan ak itam muñ yéen ngëneel la am ci jaam bi nga xam ne suñu borom teg na ko am nattu ba mu muñ ko. Yàlla na suñu borom nangul suñuy koor te boole ñu ci jaam ñi nga xam ne itam dañuy muñ booleem nattu yi, te suñu borom woyafal nattu yi bu baax a baax. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.